Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci fanweereelu jotaay ak juróom-ñaar ci téereb Xalimag Leer. Noo ngi woon ci wet gi nga xam ne daa jëm ci wàllu sant, maanaam ni sëriñ bi di sant ci ay xasidaam. Cant googu nag am na xasida yu mu defee ci géej gi yoo xam ne xasida cant la, lu mel ne Ruma Shukuru Lazi ak wala xadd karam naak yu ko niru. Noonu la amee xasida yoo xam ne gànnaar la ko defee, muy xasiday cant, lu mel ne Minanul Baaqil Xadiim ak Wakaana Xaqan. Su ko defee nag, dinañu jël benn benn ci xasiday cant yi, leeral ni ci sëriñ bi di waxe. Xasiday cant yi nag weesuwul di tudd may yi ko Yàlla defal, di ko ci sant, yaa ma defal nangam, maanaam delloo njukkal Yàlla daal ci xéewal li mu ko defal ak fegal gi mu ko fegal lépp loo xam ne ay lor la. Bokk na ci xasida yooyu xasida Rumna Shukur Alladi. Xasida la goo xam ne sëriñ bi ci géej gi la ko bindee, di ci fësal lool ak cant ci boromam. Ay bayitam moom xasida googu toll na ci 89, 89 bayit. Sëriñ bi da ko tënkee aaya bi mooy: rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala waliday wa an a'mala saalihan tardaahu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika saalihin. Aaya bi sunu borom da ciy nettali waxi yonente Yàlla Suleymaan. Moom da ciy ñaan Yàlla defal ko tawféex ba mu mën a sant xéewal yi ko Yàlla defal moom ak ay waajuram, di ñaan mën a jëf lu baax lu Yàlla gërëm te Yàlla tàbbal ko ci biir nit ñooy nga xam ne nit ñu baax lañ. Kon aaya boobu rekk di nga ci xamee ne sëriñ bi daa nama sant boromam bu baax ci xasida gi. Xasida gi bu nu ko jàngatee dëgg, des na ci gis may yu kawe sëriñ bi di wax ne Yàlla defal na ko ko ci jox gu ko Yàlla jox lépp lu mu ko doon laaj, waaye ci musal gu ko Yàlla musal jëpp lor joo xam ne doon nañ ko jëme ci moom. Wax na ci biir xasida gi ne def naa ay xasida jëme ko ci sama borom, di ko ci sant, ndax moom sama borom jox na ma lu kawe sama njort. Zintul qasaida lil wahaabi ashkuruhu biha wali saaqa ma qad faaqa madnuni. Ba tey des na gis tabek sunu borom gi, sëriñ bi di ko tudd fu mu toll, maanaam tabe gi Yàlla di jëflanteeg moom, di ko jox rek ay may yu tëw a dakk, bay wax ne sama borom maa ngi deeyaale ak yow tey, yow mi nga xam ne danga ma nekkal ci ay teraanga, sag tabe fàttiloo na ma samay nattu. Naa jeytukal yow ma yaa man kuntali karaman yaa mughniyan juruhu bal waaya yun siini. Mboolem li sëriñ bi dundoon ci ay nattu, ci ay jaar-jaar, dund ko ci ay jafe-jafe, daa mujj fàtte lépp ngir xéewal yu bari yi ko boromam defal. Ba tey it mi ngi ciy wax ne bind naa ci géej gi ne duma masa tàllal sama loxo nasaraan yi nga xam ne nit lañuy jaamu. Katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidil ma i wattini. Moom Sëriñ Tuubaa dafa doyloo Yàlla lool ba nasaraan yi mosu leen a tàllal loxo mukk ngir ñaan leen. Ñaan googu nag jubluwu ci ñaan leen alal bàyyi ko niru, waaye sàkku ci ñoom ngir ñu bàyyi ko wala ñu féexal ko wala ñu may ko jàmm ak yu ni mel. Nekki koo xam ne dañ koy téye ci barab, li muy faral di sàkkook yooyu xeetu sàkkuteef yooyu lay wax ne mosu koo sàkku ci ñoom, mosu leen a tàllal loxo. Léppam boroomam la ko doon diis, boroomam la ko bàyyee, waaye mosuñoo xam soxlaam su mel noonu. Kon noo ngi am foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.